صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ Borom dolli ko aar, dolli ko sàmm, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, ba barakat Cheikhul Khadim. Di nuyu kilifa ak barab bi di Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, di ñaan suñ Borom dëgëral taxawaayam, defal ko ak wér, barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu mboolem kilifa yi ci jataay bi yépp, di ko jaare ci Cheikh Ibrahim. Di nuyu mboolem membre yi daayira bi ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ Borom jox. Ñoo ngi leen di ñaanal yërmaande suñ Borom akub njëggalam, barke Cheikhul Khadim. Di joxe ay ndokkeel rek ci weeru tedd wi ñu nekk, muy safarul xayr, di weeru barke, weeru ngëneel, weer woo xamante ne nii li mu ëmb ci aw yiw xel mënu koo xiyaas, xalima du ko bind. Waaye yal na nu ci sunu Borom fàggul lu kawe sunu njort, bi barakat Cheikhul Khadim. Te lépp luñ ci def, yal na dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu laayante biir, kàddu fàttalente, mu jëm ci ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni ni jamono laaj na ko, nu war cee nafaraat ngir mën a joyanti li des ci sunu dund, ba nax-nax yi nga xamante ne ni àdduna daf koy indi, sunu Borom mën nu cee musal. Loolu nag balaa mën a am, faaw nu fàttaliku mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb, fan lañ tegoon seen tànk. Bu ko xamee rek te ñu jéem a topp seen mboor, faw ñu am résultat bu concret boo xamante ni ñëpp danañ ci teg seen bët. Ndax damay wax ni mag ñi fi nekkoon démb, lañu am ca liggéey ba moom lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi, kenn yóbbaale wu. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Yoon wi nag yoonu itte la, du yoonu ay at. Bu kenn jàpp ne samay at a néew moo tax awma nangam ci yoon wi, wala samay at daa xaw a bari fi mu toll nii waaye kon nangam, wala damay jigéen. Déedéet, loolu amul ci yoon wi. Yoon wi yoonu itte rekk la, itte rek moo fi maye dara, mooy itte ju kawe. Te loolu lépp mag ñi wan nañ nu seen dundin wu sell woowee, jeexital yi mu indi, ba tax na suñ leen bëggee roy, faw ñu toppi seen mboor. Tilka azaruna iza aradtum an taarifuna fattabiu azarana. Suñ leen bëggee xam, faw ñu topp seen mboor, te mooy xeñtu seenu dund. Te mag ñi fa tabarakallah, suñ Borom dafa barkeel seenu dund. Ndax damay wax ni fi mu toll nii, buntu kër boo fi dem ñuy buuxante, am ku ne ca biir, kenn ku ne bëgg koo gis, bëgg koo jox loxo, la fa dajale nit ñi yoonam nekku ci, ka ko liggéey ci armeel ya tëdd.
La fa ne njàmbaaru kooka indiwu ko fa, ak yaafusam mënu ko yàq, waaye ak yaafusam nag du ndam. Moo tax mag ñi nu war a xeñtu seen mboor, war a gëstu itam seen dëgg-dëgg pas-pas yu kawe ya ak seen yitte ja, fan lañ ko doon teg. Nu ameel leen bor yi itam, mooy borob sunu wéetee di leen ñaanal, sunu wettalikoo di leen waxtaane, ndax mooy tax nu xam leen, ndax danoo dëkke seenu gent, di dund ci seen barke, di sagu ci seenub liggéey, di tedd ci seen wërsëg. Kon ñooñu ameel nañ leen bor boo xamante ni nii mënuñu koo fay li des ci sunu dund, waaye dañuy fas yéene rek fu nu wéete di leen ñaanal, fu nu wettalikoo di leen waxtaane. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké day wax ni buñ la lebalee bor boo xamante ni sab ndijoor mënu koo fay, da ngay fexe ba bu ca saw làmmiñ di jóg. Loolu bokk na ci ñuy faye bor buñ la lebal ci ngor ak diine. Noo ngi yóbbante ab nuyoo bu baax soxna Bintu Mbakke ak sëriñ Salih moom sëriñ Modou Fati Xari, di nuyu itam ay sëriñ Jóob yi magum daara ji. Ñaan rek suñ borom dolli leen a dëgëral, dolli leen a aar ba fi ñu bëgg njaboot gi jaar fi, suñ borom dimbali leen bañ am ci ndam dañ fekke lépp, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni tomb waxtaan wi mi ngi jëmoon ci wuute gi nga xamante ni am na ci sunu ndawu démb, nga xam ni ñoo doon sunu magu tey, wuute gi mu wuuteeg sunu ndaw yi tey, nga xam ni ñooy doon sunu magum ëllëg. Différence boobu yi ci am, yi ñu jàpp ni moo ko waral, yooyu lañu bëgg a wax. Ak nit ñi ci nan lañuy taxawale ab société, foyer nan lañ koy taxawale, kër nan lañ koy sampe, ndax kër baay lay doon ak soxna, su amee lu ca dolliku doom lay doon. Kon mu mel ni société bi, su fekkente ni nii société bi baaxut, bénéfice bi mënta normal, faw mu am ay yàqu-yàqu. Kon dañu xool mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb, fu leen yonent bi joxoñoon ak nan lañ doon taxawale seen barab yooyee ak seen njaboot googee, nan lañ leen doon yare, ban jeexital la am bi ko jamono soppee, lum nu indil, yan jafe-jafe lanu jamono yóbbee fi mu toll nii. Bu nu ko defee comparaison boobu, danañ daal di xam wuute gi ñu wuute ak magi démb yi. Tey dañuy daal di xam itam dëgg-dëgg li nu ko teg, ndax jigéen dafa am solo trop ci ab société, ndax mooy magasin bi nga xamante ne ni ci la sun borom di jaarale production bi muy def doomu aadama. Ci magasin boobu yi la koy jaarale. Magasin boobu yi nag, bu amee défaut, mënoo fexe ba li ciy jóge du am défaut, mënta nekk. Moo tax boroom xam-xam yépp maasee wax ni soo yaree benn jigéen, yar nga ab nation, mooy aw xeet. Soo yaree benn góor nag, benn góor képp nga yar. Te bu nu xoolee sunu doxalin ci jamono jii nu toll, yarub jigéen lañ gën a négliger. Li ñuy sonn kas néew ci góor ñi, xaaj bi defuñu ko ci jigéen ñi. Kon faaw mu am jeexital. Ñu gis ne nag ni Sëñ Tuuba radiyallahu anhu daf daan wax ni li fi nekk ndëggeeyub ndey mayewu ko, Waaye dee su ko jox ku ndeyam liggéeyut. Loolu moo lay xamal ni la kon jigéen am na taxawaay bu mu war a taxaw. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara am ku ko doon laaj ni ko liggéeyub ndey ak ñaanug wàlliyu lu ci gën. Sëñ Bara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal. Sëñ Blaat daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ci sikk ndey jël la ñuy tudd waaye kenn du tudd baay. Loolu itam Sëñ Basiirum Sëñ Tuubaa daan wax ni fortaatum soxna poñox tiitum doom. Poñox tiitum doom nag fu mu bari buñ màgget di mag ñu yonjax rek. Mag ñi boole woon ci nag yar. Kon nga gis ni sunu magu démb la leen yonent bi jàngaloon, foofa lañ tegoon seen tànk. Lañ ca mënoon seen kemtalaayal kàttan ñu doon ko def. Lañ ca tële ñu tàllal loxo seen borom ñaan ko ko, sun borom defal leen ca lu kawe seen njort. Lii rek moo leen may résultat bi ñu am. Mu mel ne kon ci tàmbali defar ak yar, nit mi ngi koy tàmbalee ca bam sampagut kër. Jigéen a ngi koy tàmbalee ca bam amagut boroom kër. Booba la ñuy tàmbali di ko orienté. Booba la mag ñi tàmbali woon di ko yar, di ko jaarale ci barab ngir bëgg résultat, moo taxoon ñu ciy sonn. Kon mag ñi démb xaaruñu ba jaboot door a commencé xalaat nu ñuy yare njaboot gi, waaye dañoo xalaat njaboot ba pare door a wuti njaboot. Loolu li mu bëgg a wax mooy ñi toll ci samp kër wala ñu toll ci dem kër, nañu xool bu baax a baax fi ñu teg seen tànk. Mooy su may takk soxna, danaa kalkin ban façon doom laa bëgg man, yan jikko laa bëgg mu ne ci moom. Ma door a xool nag jikko yooyu yi société bi may dund, ñan jigéen ñoo ci am qualité yooyu, ma dem wuti foofa soxna. Soxna si itam war naa xalaat man ban doom laa bëgg, ak doom ji ma bëgg ban baay laa koy wutal. Bu boobaa dana am lecture bu muy def ci société bi muy dund ba xam gan góor laa war a séqal ngir am doom ji ma bëgg. Waaye doom boo xasee xaar ba mu juddu, doom ji tëna la, mënatoo koo yar. Lu tax? Mooy dafa am jikko yoo xam ne daf ko judduwaale, ci deret la nekk, mënoo koo dindi. Looloo tax wolof yi daan wax démb ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la dong ngay jur. Doom joo gis daanaka mook nijaay ja benn lañ, mënoo ci dara. Te loolu ay réalité la yoo xamante ni mag ñi dund nañ ko te doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi muy dénk mag ñi, daf leen a wax ni leen ni ci ñeent yi la ñuy jële soxna. Ñeent rek, képp koo gis mu yor soxna, ñeent yooyu am na bu mu ci utilise. Mooy soxna si danaa ko jël ndaxu taaram, man dara intéressé ma ci, mooy rafet na, kenn mënta tee ma takk. Néewuñu bon na waaye baaxut, gënut. Wala daa bokk ci famille bu am xaalis, ma bëgg caa sukkandiku ngir man caa am, ma jëli ko, mooy alal la tax ma takk ko. Boobu itam néewuñu bon na waaye gënut. Manees naa koo jëli itam ngir dafa bokk ci famille bu am aw tur. Li Sénégalais yi di wax mooy diw ci yax bu rëy la bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut, ndax nun ñëpp ci aadama rek lan bàyyi ko. Waaye am na ñu ñoo xam ne loolu la ñuy topp. Boobu itam néewuñu bon na waaye gënut.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ci gën, bi ci gën mooy booy jël na nga jël ci diine ak jikko ju rafet. Te nee na su fekkente ne ni defoo ko, dóor nga sa loxo ci ëkk. Mooy résultat ba muy jur du am solo. Yonent bi waxoon ni itam ni na ngeen moytu gàncaxuk sën, jigéen joo xam ne gàncaxuk sën la. Gis nga bu sënee, bu tawee fi mu toll nii, loolu ñuy wax dugub bi picc nga xam ne ci sën ba lay sax, saxin wa day gaaw, day naat, waaye gubba bu foccee doo ci gis pepp, du am njariñ. Moo taxoon yonent bi ne iyyakum wa xadra ad-diman, na ngeen moytu gàncaxuk sën ndax du am résultat. Mag ñi joxoñ boobu yi leen sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon, moom lañ toppoon. Yonent bi waxoon mag ñi ni leen nag, borom diine, borom jikko ju rafet, bu leen ñaanee seen doom, may leen ko ko. Mag ñi seen dund gépp ci diggante boobu yi lañ ko jeexal. Nga gis ni kon mag ñi am nañ résultat. Ban résultat lañ am? Mooy ñoom dañ daan wax ni soxna kër ndey wala kër baay, mbaa xame ju yàgg ja la nga xamante ni doo leen laajte, duñ la laajte. Xame ju yàgg, nit ki nga xam ne da ngeen a dëkk 15 at, 20 at, 30 at, xam nga ci moom loo mën a duggee ci moom, xam nga ci moom loo ko mën a bàyyee. Wala sa kër ndey amut loo fay laajte, wala sa kër baay. Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa daan wax ni li yées ci góor mooy takk jigéen ba pare wëlbatiku doonub géwalam. Te loolu moo fees dell jamono. Nga gis ni kon orientation boobu mag ñi doon am moo tax ñu am résultat bi ñu am, ndax foofa rek lañ tegoon seen tànk, muy joxoñ boobu yi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon. Mooy kër yi nga xamante ne ni ngor dafa ne, diine na fa, jikko ju rafet ne fa, mooy ñooñu dañ leen a taxawu, dañ leen a yar. Ndax Sëñ Tuubaa bi ñu koy laaj ni ko ndaw luñ yarut, dani bu màgget di mag mu xamadi, mag mu xamadi mënul dara. Waaye moom ci boppam nga xam ni mooy wéeruwaay bi, daf daan wax mag ñi ni leen bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara, ñetti sàrt yi na ca daje, ñu door a fas sëy ba. Suñ demee ba ñett yi mënta yebb, benn bi mënta ñàkk. Sëñ bi ni leen nañ war a ànd, ñi ñuy boole nañ war a ànd, nañ bëggante, na ku góor ki tane ku jigéen ki. Ni leen àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di silmaxa. Silmaxa nag boo ko dugalee ci biir néeg bu lëndëm te dugaloo fa lu leer, ku ko tane, ku ko mën a lijjanti, lu leer du fa juddoo. Moo taxoon muy wax ni ñett yooyu mu mënta ñàkk. Nee na su demee ba ñett yi yëmbul nag, moom bi ci mënta ñàkk mooy na ku góor ki tane ku jigéen ki, ndax bu ku góor ki tanewut ku jigéen ki rek, lu leer du fa juddoo. Yooyu la mag ñu doon bàyyi xel bu baax a baax. Te yooyu bokk yi, képp ku ko sàggane, mënoo lijjante lijjanti ba taxawal foyer bu am njariñ, boo xamante ne ni meññet ma dana amal société bi njariñ bu ëllëgee. Mënta nekk. Dañuy wax benn boroom xam-xam boo xam ne daam ku ko doon yarloo doomam, te nee na dafa toll ci dal jàng rek mu indi ko, mu ni ko kii yar ko weesu na. Mu dem amaat doom mu fer rek mu daat koy indi, daal ni ko kii laa bëgg nga yaral ma ko. Mu ni ko kii itam yar ko weesu na. Mu ni ko nag yaa ngi muy bëgg a jaaxal, andi naa fi ku toll ci dal jàng, nga ni ma kii yar ko weesu na. Ma indiwaat fi keneen koo xam ne bis bi mu feree del seegut, nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko, danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ja. Jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom. Faw ñu bàyyi loola xel bu baax a baax. Mboolem mag ñi nga xamante ne ni histoire daf leen a retenir di leen waxtaane, koo ci demaat ci moom gëstu ko, da nga fekk mu am waajur wu jigéen woo xamante ne ni La Sëñ Tuubaa doon wax ni: "Wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru yaa mu'in." Ginnaaw góor gu baax goo gis, jigéen ju jàmbaare moo ne ca peggam di ko jàppale ca liggéey ba muy def ngir njaboot gi mën a barkeel. Te loolu du ay léeb, réalité la. Gis nga Seexul Xadim bi muy dem ci géej gi, ci Mbàkke Bari ci Jolof, bi muy dénk borom Darul Mooti, bokk na ca ndénkaan la: sama njaboot gi, buñ fortaatu soxna, buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool. Bokk na ci lim ko dénkoon. Te booba njaboot gi tollaguñ ci takk soxna. Bu doon dañoo doon aase sax nga ni da doon batale ngir, waaye daf ko teel a avertir ci buñ fortaatu soxna, buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool. Maam Thierno ni ko danga ma koy firil. Mu ni ko fortaatu soxna, fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara. Soo baree téere yoo jeexalit, nit ñi moom xam nañ amoo xam-xam, ndax njàng mi leerul, fi nga ko jëlee setut. Mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko boo doon jàmbaar itam mooy bay ci suuf su sàppi. Boo bayee ci suuf su sàppi, loo doon doon jàmbaar doo bari ay jàkk, ndax da nga bay ci suuf soo xamante ni amul ak tos. Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàlli yu it am saarit ngay jur. Gis nga, boo doon wàlli yi te tànnoo fi ngay jëlee soxna, njaboot ga ngay am, njaboot gu yonjax la ñuy doon, goo xamante ni nii faaw ku leen gis dana ne xanaa ñii duñ doomi diw, wala diw nu mu def ba jur doom yi. Te ñàkk waajal ga rek moo tax loolu am. Moo taxoon mag ñi amoon système boo xamante ni dañ ci daan yar surtout jigéen, mooy jàngal leen néegub sëy ci boppam, nan lañ koy dundee. Taxawaay yu am solo la, ak jaamu Yàlla la, waaye liggéey boo xamante ni sun borom daf cee lëkkale lu bare bari, te jamono bàyyeetu ko xel, moo tax lu bare bari luy yàqu di yàqu. Ndax am na ñoo xamante fi mu doon nii, boo nee liggéeyum ndey gëmuñu ko, wala lañ la koy tekkile loola tekkiwut loola, te ñàkk koo xam moo tax lii am di am. Bokk yi, da nga gis koo xamante ni kenn gënu koo jàmbaare, mën nay teel a xëy di guddee wàcc, waaye mënta am lu lijjanti boppam. Suñ ko toppee ca cosaan la, ca nekkinu waajur wu jigéen wa ak diggante waajur wu góor wa, ca lay sosoo, ca la loola di sosoo. Da nga gis it ci biir koo xamante ni fii mu toog ci biir kër gi mën naa bañ a lijjanti dara, waaye buy génn mbiram di lijjanti. Loolu itam fi mu toll nii nekkinu waajur wu jigéen wa ak waajur wu góor wa daf cay jouer rôle bu am solo. Gis koo xamante ni mën naa bañ a jóg fi mu toog te du jaaxle dara, du jeexal dara. Loolu itam nekkinu waajur wu jigéen wa ak waajur wu góor wa daf cay jeexital. Gis koo xamante ni kenn yéenewu ko dara, waaye kenn mënu koo tee tedd. Nekkin wa daf cay jeexital. Gis koo xam ne ñépp ko yéene waaye mënta am dara. Loolu itam daf cay jeexital ci nekkin woowu. Moo tax mag ñi daan sonn ci yar jigéen ak jàngal ko biir néegub sëy, nan lañ koy gérer, ndax lu am solo la loo xamante ne ni dafa bari lu muy jeexital ci njaboot gi. Te nun li nu Yàlla nattoo sun jamono yii, li nu Yàlla nattoo mooy sunu jigéen dañuy màggat door a commencé sëy. Dañuy dem ba passé njurum doom door a laxasaayu nag ni léegi ginnaaw sama buti tuur na fi, boy ba ma góorgóorlu, fekk lay yàqu-yàqu na ba pare. Njaboot gu seen ndey nanguwut a sonn, mook sayu gattax wu maxeeyam. Boo tiimee say wi da ngay jàpp ni mën naa sàkket, waaye bala ngaa xam ne mënta sàkket nga dem wuti ay xer ba ñëw samp, wuti laat ba takk ba pare. Gis nga boo tibbee ci gattax gi ba ñor di findifeer gi day dagg. Mooy da ngay gis léeg-léeg ñoo xamante ni suñu àndee mën nañoo yëkkatim néeg, waaye bu soxla dikkee fi mu ne ni dara lañ ci mënul.
Loolu buñ ko seetee, jeexital ba day delluwaat ca biir néegu sëy ba. Moo tax mag ñi daan sonn ci taxawee seeni njaboot yu jigéen ngir man leen a sàmm. Gis nga barab yooyee ñu ko daan defee, mag ñi moom lañ daan tudde téegal. Ay barab la yoo xamante ni nii gone jigéen yi toll ci néegub sëy lañ ca daan jaarale ngir di leen yar. Ndax yar boobu ñu leen di yar dafay jeexital ci seeni doom. Nit buñ ko yaree, su amee doom dana ko mën a yar, ndax niñ ko formé noonu lay formé doomam. Te arab yi dañu wax ni faaqidu shay'in la yu'ti, li nga amut mënoo koo maye. Moo tax suñ ca jaaralee ay nit, ñañ ca jaarale seeni doom day wuute ak doom yi ñi nga xamante ne ni jaarale wuñ leen woon ca barab yooya. Moo taxoon mag ñi bu njëkk, buñ gisee koo xamante ne ni ay doomam jaari, seen yaay jaarale wuñ ko fañ jaarale woon yaay ñee, ñu ni kii dañoo téegalut ndeyam, moo tax mu mel nii. Loolu aw saaga la ko société bi def, te du saaga, barabub yarukaay la. Léegi koo ko wax mu futti ku bëgg laa jaay bakkanam, mooy kii dañoo yarut ndeyam, moo tax doom ji bi mu juddoo mu mel nii, melokaan bii mu mel. Ñàkk gi ñàkk formé ndeyam, ñàkk gi ñàkk yar ndeyam moo jeexital ci moom. Lu tax? Mooy ndeyam daa amut compétence mën a taxawu doomam, ndax kenn jaaralewu ko fenn, defaluñ ko benn formation. Waaye du aw saaga. Loolu yi la ci mag ñi ni am góor ñi amoon ab lël nga xam ne dafay am ci saaru jikko yoo xamante ne ni dañ koy jëmbat ci gone yi, di leen ko suuxataale, ñu di ko màggat màggaale. Noonu yi la amee woon barab yoo xamante ne ni jigéen ñi fa lañ leen daan jaarale ngir bu ñu àggee ci néeg man koo maîtriser, man caa taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ne ni dana jeexital ci seen njaboot. Nga gis ni kon méthode boobu yi nga xamante ni ni moom la mag ñi daan sampe kër, méthode boobu yi nga xamante ni ni moom la mag ñi daan yare, ak pas-pas ak yéene ji nga xamante ni ni moom lañ daan joxe seen doom, yooyu yépp jamono daf koo soppi léegi. Soppi gi ko jamono soppi nag moo tax mu wuute seenu nekkin ñoom ak sunu nekkin, ndax nun ci modernité la ñuy dund. La mag ñi doon def démb di am résultat, léegi koo wax mën la loolu jamono daf koo dépassé. Moo tax li nu jamono indil baaxul. Système boobu nga xamante ni nii moom la mag ñi yoroon démb doon ko waxtaane, day système bu am solo, waaye dañoo wàcce woon niveau bi ba mu tolloo ak ñi ñuy waxal. Mooy mag ñi ci ay tënk ak ay takk ak ay léeb ci lañ doon jaarale seen yarinu njaboot. Mu neex a dégg lool ci ñoom, ndax làkk wi nga xamante ni ni moom la ñuy wax ci lañ doon jaarale seen message. Loolu itam dafa gën a gaaw ci ki ngay jàngal mu xam li nga koy wax. Waaye soo utiliser weneen làkk woo xamante ni moom maîtriser wu ko noonu, wala yow mi ko ciy jàngal sax taxul nga maîtriser làkk wa noonu, li nga koy wax du leer, du ko xam ni mu ko war a comprendre, du ko comprendre noonu. Looloo taxoon mag ñi doon bàyyiloo xel njaboot gi lii am di xew ci ay jëf ak ci jëflanteen, ñu doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Seeblaat daa wax lu am solo. Seeblaat daa wax ni doom bu nàmpee merum baayam, su baaxee lu Yàlla dogal, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Xoolal léegi suñ kër yi, bis bi set soxna yi def la daanaka lu jar nga wàcc leen moom, fàkk kër gi tëj ko, te duñ ko yëgal sax seen yaram. Dañuy defe ni loolu day neen. Déedéet, du neen, dafay jeexital. Loolu mooy liy feeñ ci njaboot gi, toujours mu ciy feeñ. Mag ñi bu jëkk suñu xawee juuyoo ak ki leen Yàlla booleel, jant booba duñ ca nàmpal seen doom mukk. Li feek Mer ma giifut, dañ tuub jéggulu, duñ ca nàmpal seen doom. Looloo taxoon ñu leen ci daan ga ci ñuy moytu waxtu wu ci nekk jafe-jafe, ndax liggéey ndey bari na ñu koy wax te xamuñu ko. Gis nga, liggéeyum ndey 30 weer képp la, 30 weer. Te bu ñuy wax liggéeyum ndey mooy nangu ga moo tax ñuy wax nangu. Ndey ju nangu la ñuy wax. Maam jamono mooy wax ni liggéeyum ndey, liggéeyum ndey, ba ñëpp naan liggéeyum ndey, waaye mag ñi ndey ju nangu lañ daan wax. Ndax nit bu xasee nangu rek, nangu na lépp. Nangu dëgg, boo doon jox exemple maanaam ko Cheikh Ibra Fall lay mat. Mooy bi mu xasee nangul Sëñ Tuubaa rek, amatul lu muy seet, war naa koo def ak waruma koo def ak de, comme sëñ bee ko digle rek, moom day def, day def rek. Mooy dafa nangu, amatul ngànt, metti nag, sedd nag, tàng na, yoonam nekkatu ci, nangu na, amatul lenn luy deng-dengil. Foofu la mag ñi doon rawante. Loolu mooy sens bi ñu leen wax ni liggéeyum ndey mi ngi tàmbalee ci bi nga wannee aw lor ba doom ji fer. Loolu 30 weer la. Xam lu wa fisaalu salaasuuna sahra, foofu la liggéeyum ndey nekk. Gis nga baneen li ci topp, janeen doom ji topp ci yow moo ko moom. Loolu tax doom yi di wuute. Loolu moo tax doom yi di wuute. Da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ba pare bokkuñu. Da nga naan ñii, léegi mag ñi sax dañ ko wax naan bokk ndey ak baay moo ko bokk fanaan cim néegayam. Bu ñu xëyee ku ne dem ci yitteem. Da ngay gis kee mën naa yor jikkoy wàllu, kee yor jikkoy sàcc, kee doonu trian, te ñoom ñëpp ñoo bokk dund. Loola boo ko gëstoo ba ci biir, waajur wu jigéen wa am na ci responsabilité. Mooy jigéen ñi léeg-léeg dañuy laxasaayu. Léeg-léeg nga xool sa jabar, sa xol sedd, nga ne ah, fi mu doon nii de mi ngi soppi ko nii, doxin wii de bu delluwut gannaaw moom dana baax. Mag ñi daan jegeele seenum njàngale ngir bëggoon a mën a gën a jariñ seenu njaboot. Ñu jox leen ñaari mala yoo xamante ci société bi lañ nekk di riisoo ak ñun. Kenn ki jikkoom baax na, jigéen ju ko sëyee ci biir kër, faw la nga jur bu ñuy lim ña baax des na ko ca boole. Baneen bi ci des ay jikkoom, ku ko sëyee ci biir kër, loo am bay boo nga xam ni yow yaa ko teg sa bopp, te mooy ab kalbu ak muus. Ñaari mala la yu nekk ci biir société bi jaxasoo ñu. Gis nga xaj dañ ko jabolisi, yàq nañ ko ci biir société bi ba kuy xas nit sax moom nga koy dóor. Sa jikkoy xaj ji nga yor, benn jikko la yor bu bon, muy bañ gan, comme xamul daal la mënta defal. Te boo koy seet ci jamono ji sax da ngay gis ni jikko jooju xaw naa walaabal, ndax léeg-léeg fi mu doon nii bitig boo fi gis mu tëj fi mu doon ña doyoon boroom a ko tëj. Bitig boo fi gis mu tëj rek ña doyoon boroom a ko tëj. Ñi nga wóolu fi mu doon nii, ki nga wóoluwul moom du la lekkal dërëm, waaye gaa yi nga wóoloon di la lebal ñooy lànk bañ a fay si. Koo gis mu tëj rek gaa yoo ko yóbbee. Moom nag kum xamut moom gan moom amut maslaa ci moom. Waaye yeneen jikko yi ci des moom lañu wax ni jigéen ju ko sëyee ci biir kër, foo amee njaboot faaw mu baax. Yan jikko la yor? Mooy jikkoy wéet gore, wéttaliku gore. Wéet gore, wéttaliku gore, lu jafe-jafe la. Wéet gore, wéttaliku gore, moom daf koo am. Muy bu xasee miin ci biir kër gi ñu yar ko fi, ndawal guñ ubut ak cuuj buy door a juddoog mbote buy door a juddoog yooyu yépp du ko laal. Nga nekk fi ak nga bañ fee nekk la yemal. Day fanaan ca gétt ga, ab mbote juddu fi ci guddi gi du ko laal. Loolu gor dëgg ko man. Boole kook boobu saay-saay jóge woon ci àll ba bëgg a dugg ci gétt gi, mu jaay ko bakkanam. Sàmm sa alal jaral na ko joxe bakkanam ngir sa alal ñoŋ. Boole kook soo àndoon ak moom dem di rëb bi, da ngay gis aw rab nga jal ko, mën naa dox kilomètre di ko dàq. Su ko jàppee bu goree di woon da koy lekk door a ñëw, te bu ko lekkoon ni mënuloo ko dara, mbaa mu teggeek moom dem, doo ko mënal dara, waaye da koy indi ba ci sa kanam mu yàbbi ko, nga génne la ca gën a bon jox ko muy butit ya mu lekk.
Te boo gisaatee waneen, boo ko wanaatee mu dawaat topp ca. Loolu gor dëgg ko mën. Loolu jigéen ñi àndeek noonu góor bëreetul, bëreetul. Jigéen ñu nangu loolu bëreetul. Moo tax ñun dafay wéet gore, wéttaliku gore. Boole ko day rab bu am wëllëre. Su la xasee jàpp, deetu bàyyi. Su ngeen àndoon ba ci àll ba nga wéradi ba mënatoo dem tëdd, ci sa kanam lay tëdd, waaye du dem wacc la fa mukk. Fa lay tëdd ba jaadootut mu door a daw ñëw ci kër gi. Bu gisee kum àndal, dana àndaat ak kooko ba wan la fi nga tëdd ngir ñu jël seen. Loolu gor dëgg ko mën. Ñaata sëy fi mu doon nii moo tas ci ni ana waa ji, ñu ni ah, moom kat fi mu doon nii wopp ja daa téye cër ya, wala moom kat lam mënoon mënatu ko. Ñaata ñaata sëy yàqu ci loolu? Ndax jigéen ñi moom bu commencé wàññi ko, man xawma li moom tàmbalee 10 jëm 9 muy wàcc. Léegi nga gis seen jikko. Moom kay nangu nañ nga joxe dërëm, boo ëllëgee nga joxe ñaar dërëm, muy yokk, ñuy am yaakaar. Waaye tàmbalee ca kaw di wàññi ko moom nanguwuñ ko. Kii moom du la wan gannaaw mukk, waxtu wu ci nekk mi ngi ànd ak yow. Su xasee miinante ak yow, boo ko dóoroon ba wat ko sànni ci mbedd mi, mu batuwaat duggaat ci biir kër gi. Loolu jikko ju am solo la. Day batuwaat dugg ci biir. Boole kook lu mu guddi guddi du fanaan àll. Mën naa dem ba mu guddi lool ba nga tëdd bay wëlbatiku, waaye du tee ngay dégg rek muy baw ci biir ëtt bi. Loolu lu am solo la. Léegi bari na ñoo xamante ni fi ñu doon nii, tabaarakallaa, soxna yi daanaka léegi sax tàggatuñ moom, dañuy yëglu, dañuy solo ba jekk ni la maa ngi dem barab sàngam. Mbaa nga seen muy dugg si, nga ni foo demoon, mu ni barab sàngam, xamoon nga ni kat barab sàngam laa jëm. Waaw, yow it ngir bëgg jàmm da nga naan ci Yàlla rek, ndax loo wax ay di bëri sarax. Waaye gis nga ma rab bee ni mu def, rab bu nangoo bokk la. Mooy 10 ci ñoom mën nga leen a gis ñu tiim benn ndab di lekk, doo dégg seen kàddu. Mooy dafa social. Ba pare rab bu am sutura la. Mën ngaa gis 20 yu ci jiitlante, benn bu jigéen a cay nekk, waaye doo dégg kàddoom. Muy dafa am sutura. Yooyu jikko yooyu ci nekk moom la mag ñi doon génne ndànk-ndànk di ko sa seenu njaboot, waaye di leen ko wan ci mala boobu, ndax daf leen a jege, ndax dañoo dëkk ak moom, ngir ñu xam ni ñoom ñii doomu aadama ñoo ko war a dàq mën a muñ. Ndax lan la ko jural? Nangu goog yi jur nangu fi mu doon nii, lu mu ko jural mooy ca digg àll ba lay jur, fa mu gën a dëll ca biir mbooy ga, waaye gone yi ñooy ñurux ba fekk ko ca biir mbooy ga, leewu doom yi indi ci kër gi. Ku fob ba sonn teg ci suuf, kaneen jëlaat. Suñ amee meew may ko, buñ amee yàpp dagg jox ko. Loolu ndey ju nangu moo ko yóbbee. Loolu la ñuy wax liggéeyub ndey, ndey ju nangu. Loolu lay mooy coono doo ko am. Waaye waneen rab bi ci des mooy bañ tàng. Bañ tàng moom ñépp xame nañ ko. Soo ko séenoon mu xawi ko ci kaw terrasse bi daanu ci suuf, jërut yërëm. Lor lay daw wala njariñam, ñaar yooyu rek ko tax a kër kër. Moom ñépp xame nañ ko. Xame nañ ko itam ne ko ku siis la. Booy am dara commencé xiiru, doom jaag borom kër ba la ci yemale na, du ko supporté. Ku goree di la itam, boo jógee marché fi mu doon nii, day laxasu ci sa tànk, da nga naan muus mi Yàlla bu ma daaneel, di la jaay ak lewet. Waaye boo ko tegee siwo bi dugg ci biir di summi ko, bala ngaa ñëw fekk mu këfu jën dem ak moom. Maam bari na jigéen ñoo xam ne fi mu doon nii, boo déggee kàddu gu neex ci ñoom, booy ba nga déglu tuuti, boo leen mayee tuuti batmaa ñu wax la soxla. Saa yoo gisee ñu changé comportement rek, nga ñëw ñu commencé nga xam ne lii nga gis moom xamoo ko woon, booy ba nga déglu, am na yitte jum la bëgg a teg. Loolu da nga koy xam ci jikko jooju. Nga gis ne itam ni rab bu ñàkk sutura la. Su ko boroom kër ba soxlaa fi mu doon nii, waxuma la waa kër gi, waaye waa koñ bi sax daañu ci amu yoon. Biir di biir di ji foo ko dégg.
Nga gis jigéen ñoo xamante ni loo séq ak ñoom, foo dem gis dëkk ko. Maam saa yow jubee moroomam ya ñu seen la di ree, xamal ni am na loolu wala sa waay nettali ci ñoom, jox nañ la say information, tasaare na ko. Waaye lan la ko jural? Quatrième étage fa gën a ruqe, muus mën na faa jur. Gis nga ko ci sa bët jëkka yam la ngay wax gone mooy indi saako, mu indi, nga ne ko fobal doom yi, demal sànni ci àll ba. Ndey ju gàntu rek leen ko yóbbe. Mooy ñaari misaal yu gën a jege ci nit mën a taxaw njabootam ngir mu doon njaboot gu am njariñ, waaye day fekk nag seeni waajur nangoo sonn ci ñoom. Mag ñi lool lool lañ xamoon, moo taxoon ñu doon dunde dundin wi nga xamante ni nii fa tabaarakalla dundu barkeel la. Boole ko woon nag am efficacité ci yar. Yar booba mag ñi dañ koy def bu baax a baax, dañ ci jël seeni matuwaay. Mooy ginnaaw boo xamante ne ni fàggu nañ waajur wu jigéen wa te wañ ko war a fàggoo, tànn nañ waajur wu góor wa ca nañ ko war a tànne, ba suñ borom indi njaboot. Njaboot goog yi dañ ci daan sonn. Benn formation ci wàllu jëmmam dañ ci doon sonn, formation ci wàllu ruuxam dañ ci doon sonn, am xelam dañ ci doon sonn ngir sol ci xam-xam, waaye xam-xam bu am njariñ. Parce que jàngale mooy sol am xel xam-xam, waaye xam-xam bu am njariñ lay doon, boo xamante ne ni dana ko jariñ moom diggam ak boroomam, dana ko jariñam jariñ itam ci société bi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.